Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala alayhi wa barakatu. Mbokki askan wi, mbokki réew mi, ñu ngi leen di ziara, di leen nuyu, di sant, di jaajëfal, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina ak njiitu réew mi ak membre gouvernement bi, kenn ku nekk foo mën a nekk, doomaanu réew mi. Ñu nekk ci diaspora bi ak ci tund réew mi, fële ba Waalo, ñu ngi leen di jaajëfal, région yëpp fa tabarakallahu. Mbokk yi fa nekk, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawu coono ci mbas mi ñuy wax coronavirus. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ngeen dolli geste barrière yi, waaye itam di takk masque yi fu ngeen mën a nekk. Boo leen demee itam ci béréb yi nga xam ni ab dajaloo la, na ngeen moytu bu baax, ku nekk jox sa morom 1 mètre, benn ci mètre doy na fa tabarakallahu. Waaye ñuy wax fagaro moo gën faju fa tabarakallahu. Ibrahima Idriss Wade ne leen bisimilahi rahmaani rahim, bisimila leen ci seen émission Pencum Askan Wi, àllarba bu jot 11 waxtu jàpp 12, ñuy toog ak doomaanu réew mi, waaye itam di ndaw, di mag, di góor, di jigéen, ngir rek jukki li nga xam ni moo jëm ci yéen askan wi, mbokkoo, càmmoo ak boole diggante yi, kenn ku nekk ci lu mu mën a ne ci diwaan yi. Mbokk yi nekk ci bérébu liggéeyukaay yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Tey nag seen émission Pencum Askan Wi dal dee teg loxo ñaari kàngaam yi nga xam ni ñi ngi bokk ci kuréel bu ñuy wooyee benn bi APR, benn bi di COJER, mu nekk Convergence des jeunes cib li nga xam ni moom mooy les jeunes républicains, ñi nga xam ni seen réew moo leen soxal. Lépp rek jëm ci xeexu mbas mi, ay yëngu doomaanu réew Sénégal toog fii ci réew Mauritanie, di fi jukki rek ay anam yu am solo, dimbali ministère de la Santé, dimbali également li nga xam ni mooy ministère yi ŋànk gestion Covid ak kuréel wi nga xam ni mbas mi ci deuxième vague bi jéggi na dayo lool. Bu ko defee, mbokk yi, ñu ngi fi toog ak Pape Abdou Ndiaye, di vice coordinateur bu APR, ak ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diop, di responsable COJER. Lu jëm ci wàllu ndaw yi, dinañ ci dugg bu baax, incha Allahu rabbi. Covid 19 moo ko waral, xeex mbas mi ci réew mi. Mbokk yi, am di jàmm yi, su ne saa rek dama naan Pape Abdou Ndiaye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala alayhi wa barakatuh.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Ibrahima Wade, na ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar, di la jaajëfe, di am mbégte ak kontaante si dalal bi nga nu dalal tey ji fii sa biir diwaan. Di la nuyu, di nuyu say téléspectateur, di nuyu kilifa kër gi ak ñi mu àndal si liggéey bu rafet bi ngeen di def. Waaye tamit di nuyu njiitu réew mi, Son Excellence Mohamed Ould Cheikh Ghazouani. Di nuyu ñi muy liggéeyandool si wàllu gouvernement bi ak ñi mu bokkal terrain politique bi. Di nuyu Mauritanien yëpp nag ak képp ku yeewoo si diwaanu Mauritanie.
Jërëjëf.
Waaye noo ngi nuyu tamit, sama baale tuuti rek, man nuyu sunu njiitu réew, Son Excellence le président Macky Sall, ak ki nga xamante ni moo fi toogal fii, mooy Son Excellence monsieur Moustapha Ndour, l'ambassadeur du Sénégal.
Sénégal en Mauritanie. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Donc monsieur l'ambassadeur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sargal, di rafetlu tamit seen xeex ci Covid 19 ci réew mi, am na solo lool. Bachir Diop, fa tabarakallahu, moom mooy responsable lu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Na nga def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Ibrahima Idrissa Wade, di nuyu mbokki téléspectateur yu télévision bu Mauritanie. Di nuyu le président de la République Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani. Di nuyu Son Excellence le président Macky Sall. Di nuyu bu baax tamit ambassadeur bu Sénégal fii ci Mauritanie, muy monsieur Moustapha Ndour. Di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def, di jaajëfal doomu sénégalais yi nekk fii yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Fa tabarakallahu, yàlla na ñëpp am jàmm ci réew mi. Kenn ku nekk boo bàyyeekoo sa kër, bàyyi sa njaboot, yàlla na nga am jàmm. Buur bi Yàlla may la jàmm bi jaayal Mustafa al Karim Seydina Muhammad ya rasulillah. Mbokk yi nekk ci marché yi, mbokk yi nekk itam ci béréb yi nga xam ni dañ fay saafonte, soxla yi yóbbu leen fa, yàlla na leen buur bi Yàlla aar ci mbas mi. Monsieur le coordinateur, tey ji réew yëpp fa tabarakallahu ci àddina bi, rawatina ak suñu réew yi ci Afrique de l'Ouest, Coronavirus ci deuxième vague bi mi ngi fiy def loo xam ni lu jéggi dayo la. Waaw, xol yi tiit nañ, nit ñi taxaw nañ fa tabaarakallaahu ngir rek dàq li nga xam ni mooy mbas mi. Naka démb réew mi toll ci 96 cas yi nga xam ni nemmeeku nañ ko fi, ak li nga xam ni moo jëm ci lim bi coronavirus egg fii ba léegi, 387 doomu aadama yu ay làqu, way làqu yu génn àddina. Tiitaange dolli taxawaay ci réew yi. Lan nga may wax ci xeexu mbas mi nga xam ne ñu ngi ci deuxième vague bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Xam naa comme da nga tudd baatu coordinateur, te man maay vice coordinateur. Nga may ma ma nuyu sama coordinateur rek, Papa Guèye Mendir.
Pape, waaw, ku baax.
Di ko Jaajëfal bu baax a baax, di nuyu aussi le député de l'Afrique du Nord, Mor Kane Ndiaye.
Mandir ku baax.
Voilà, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo noonu àndal di liggéey si liggéey bu rafet bi. Waaw, da nga wax Covid 19 muy pandémie, ñu koy wax mbas, ñu nekk si actuellement. Xam nga jamono yële passé nekkoon nañ si, moo doon moom lañ tuddee woon première vague. Ñu demoon fii si diwaanu Mauritanie ba maîtriser ko. Maîtriser ko, Yàlla defal ñu si jàmm ak salaam. Mais soo dee seet ñi nekkoon ay diwaanu extérieur, mooy pays tugal yi, ñoom la affaire bi gënoon sonal. Ba ñoom sax xawoon nañu jaaxle. Ñun nag fii au niveau de l'Afrique, vraiment Yàlla def na si defal sutura ba nga xamante ni moyens yi demeewul woon noonu, mais fexe woon noonu quand même ba maîtriser ko, maîtriser woon ko. Loolu yëpp donc mu ne parce que am na lu ñuy tuddee ay mesures barrières yi nga xamante ni ay tegtal la yu ay digle yi nga xamante ni waa ko docteur yi dañ ko joxe woon, ñu sàmmoonteeg moom.
ay digle
Loolu moom moo taxoon ñu Yàlla jàppale ñu ba mbas mi première vague bi ñu mën ko daan. Waaye deuxième vague bi dafa ñëw ak lu ñuy tuddee beneen variante bu gën a, moom moo gën a am doole, moom moo gën a gaaw wàlle, moom moo gën a virulent actuellement nu nekk si. Mbas mi nag dafa nekk li nga xamante ni vraiment dafa jaaxal àddina yëpp, parce que sooy seet histoire mbas si àddina, gis nañ fi ay grippe espagnole, gis nañ fi ay peste, lu nekk gis nañ ko fi. Waaye bu su nekk rek dañ lay localiser benn zone. Waaye bi nag dafa ñëw wër àddina yëpp. Ba pare nag virus bi li ko tax mu gën a garaaw, day tukki.
Day tukki.
Day tukki.
Waaw.
Te dafa gaaw wàlle.
Day defar ay bagages.
Waaw, day defar ay bagages.
Sangu ba set, tukki.
Ba pare beneen affaire bi si nekk mooy c'est un mutant, day changer. Moom soo koy xool fii benn temps, nga seet nooy def pour daan ko, ëllëg si biir da ngay gis mu changer.
Moo tax ñuy wax ni mi ngi ci jaww ji.
Moo tax ñuy wax ni, xam nga avant dañ ni woon nekkul si jaww ji. Ay soit da ngay nuyu nit ki, wala nga jege ko, wala nga may ko distance. Mais léegi nag ñu dañ dem ba découvrir ne xëy na sax moom mi ngi si biir jaww ji, parce que wàllante bi muy wàlle ñi vraiment jéggi na day bu baax a baax. En tout cas li nu mën a def mooy, xam nga ay dëkk yu mel ne Chine tey jii xeex nañ ko ba daan ko, parce que gisatoo sax ñoom ñu am benn cas. Ñoom suñuy lim sax cas yi day tuuti. Te parce que sooy seet virus bi foofu la jóge woon, foofu la soxee ko woon. Mais discipline ak civisme moom moo lay mën may loolu. Parce que il faut population bi aussi ñu déggal ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay njiit. Suñu leen waxee toog leen, ngeen toog si biir kër yi. Suñu leen waxee takk leen masque, ngeen takk seen masque. Loolu je def naan ku sàlloonteeg moom, sàmm ko, incha Allah.
Jërëjëf. Lu may topp ci li nga xam ni moom la vice coordonnateur jukki, dafa mel ni boo joxee exemple Chine ci taxawaay bi nga xam ni seen gouvernement ak seeni population dañu wane discipline. Yaa ko fi wax, discipline mooy nga sàmm sa bopp ba di dégg ndigal. Waaw, loolu moom bokk na ci discipline. Dinañ ci ñëwaat léegi. Bu ñu waxee wàllu, boo déggee Bassirou coordonnateur lu mu wax léegi, bu ñu nee citoyen rek, defe naa ni ndaw yi la xel di dem ak jigéen ñi lu ci ëpp. Yow nga nekk responsable ndaw yi, lan ngay wax ci seen taxawaay par rapport ak mbas mi ñuy wax Covid 19?
Waaw, dëgg la, question bi am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, xam ngeen ne Covid 19 moom dafa nekk loo xam ne, ni ñu koy waxee mooy dafa wër àdduna bi. Te gan la boo xam ne mu ngi fi amub diir. Ndax bu ñu xoolee boobaak léegi rek, daanaka léegi mu mat un an. Te boobaak léegi tamit, surtout deuxième vague bi, dafa ñëwaat, ñëpp xam ne mi ngi ci dëkk, mi ngi ci réew mi, mi ngi ci àdduna bi. Liñ ciy wax ci ndaw ñi mooy ñu wane tamit xam ne feebar bi mi ngi fi. Muy bañ a lâché wu, Góorgóorlu, maanaam lépp loo xam ne tamit suñu njiit yi dañ ñu ko digal, ñu xam ne loolu suñu njëriñ la. Du question ne dañu xëy suba rek nañu def leen nangam, def leen nangam. Te képp xam, ñëpp xam nañ ne fe Covid 19 tax na képp li nga doon am ci sa wàllu économiquement, xam ngeen ne wàññeeku na bu baax a baax. Boo daan yaxantu di am 1000, xamal ne léegi pour nga am 500 yombatul. Loolu lépp nag li ko waral mooy li fi am. Léegi nag pour ñu mën a xeex ak moom wala ñu mën fi jóge, dañuy wane ne feebar mi ngi ak moom, comme ni ñu ko waxee bu njëkk dañu doon naan ay distance, bu ma toogee ak yow mën naa la ko wàll, wala man bu ma la nuyoo mën naa la ko wàll, et cetera. Mais léegi dañ ne mi ngi ci jaww bi. Donc li nekk ci jaww ji, kooku yaakaar naa masque rek moo la ci mën a protéger wu. Ñu xam ne tamit du question dañu def ay couvre-feu wala dañuy def nangam pour lii, maanaam loo gis rek xam ne ñoom ay techniciens lañ, dañuy toog xalaat ko. Balaa ñuy indi benn décret wala balaa ñuy wax benn def, danañ toog. Ministre de la santé dinañ ci toog waxtaan ak ñu ci war a waxtaanal, waa réew mi. Gouvernement bi dinañ ci toog xool ci, ndax xam nañ ne lu laal askan bi rek ñëpp lay laal. En fait liñ ciy bëgg a waxaat mooy ndaw ñi dañu xamaat ne ñun dañoo war a porter benn combat boo xam ne dañu war a wane nit ñi ne feebar bi mi ngi fi. Nañu xool, nañu saytu, nañu jéem a xool lan la ñuy def ba mu jóge fi. Loolu nag dama ciy woo képp ko xam ne jeune nga, moo xam jeune africain yëpp laa ciy woo. Waaw, fu ñu mën a nekk ñu xam ne ñun ñoo war a mën a xeex pour lii mën fi jóge. Ni ñu koy xeex mooy nañ ko gëm, da xam ne mi ngi def ko suñu bopp ne corona mu ngi fi. Chaque jour bu ñu yeewoo ñuy porter ay masque comme ni ñu koy waxee, ndax loo xam ne nee nañ ci kaw lay jógee ak fu ne mën na fa jóge tamit, nañu saytu loolu. Jàpp naa loolu mooy tax bu mën fi jóge. Su ko defee nañu daan def ñu def ko. Xam ngeen ne léegi comme ni ñu koy waxee, bu du woon a corona, bu ñu ñëwee fii dañuy wax duñ takk, duñ def dara, duñ, mais gis nga corona moo waral loolu. Li ñu ci mën a wax daal mooy dañu góorgóorluwaat, surtout la jeunesse africaine. Ñu xam ne suñu njiit yi ñi ngi def lu nekk, ñi ngi bay seen waar, nelawatuñu, ñi ngi sonn. Ministère de la santé yi gis ngeen fi ñu nekk, moo xam réew mu ñu mën a nekk, instant bi ñu ngi def lu ne pour que mbas mi mën fi jóge. Loolu nag dafa jàpp ne ñun am nañ ci luñ ci war a, mooy dañ cee war a bay suñu waar, wane bon exemple. Jigéen ñi tamit am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax a baax, ndax xam ngeen ne jigéen moom mooy setal, mooy def lu nekk, moom it na wane bopp, mooy ndeyu askan bi. Te xam nga ne bu jigéen wéradee rek, waaw, la Yàlla xam doy na. Kon daal ñi ngi waxaat ne nañu góorgóorluwaat, surtout ndaw ñi. Ñu xam ne corona mu ngi fi. Te deuxième vague bi, ñun Afrique am na loo xam ne jig nañu, am na loo xam ne jiguñu. Boo xoolee muy Lu ñu jigul mooy ñun amuñu doole.
Lu ñu jigul li lan?
Am na yenn feebar jiguñu. Li ñu war a am ci sunu kii amuñu ko. Kon nañu góorgóorluwaat, xam ne dañoo war a, waaw, seere affaire bi, Covid 19 bi mën fi jógee.
Fa tabarakallah, ñi ngi nuyu de passage le ministère de la santé à travers ses professionnels ak ñi nekk ci këruwaay docteur yëpp. Tey jamono yi région boo dem ci réew mi, docteur yaa ngi taxaw ngir rek jàppale ñi nga xam ni ñoom la Covid dal, fa tabarakallah. Waaye itam di aar ñi nga xam ni ñoom la Covid nara dal, parce que boo dee dund rek tu es exposé. Xanaa nga def li sëñ Bassirou wax, mu nekk lu am solo. Réew boo ci nekkee ak foo mën a jóge, moom mooy sa réew, fa ngay nattee sa bopp. Waaye man dama koy wax à chaque fois, bu ñu bëggee natt réew mi, dañuy dem toppi doomaanu yeneen réew yi nga xam ne ñu ngi fi ne, laaj leen ñu wax lu sunu seen xalaat ci suñu réew. Fa tabaarakallaahu, ñoo ko bokk. Ci sa biir wax, Bassirou, wax nga ba wax suñu réew, te suñu réew la fii. Monsieur le coordinateur, réew mi ak seen kuréel, yéen a ngi fi di def ay jéego, fa tabaarakallaahu, waaye tey yéen a ngi addu ay kaddu yi nga xam ni mi ngi jóge ci réewu Sénégal. Booy natt suñu réew ci xeexu mbas, première vague bi, deuxième vague bi, yéen a ngi fi, lan nga may wax?
Waaw, xam nga jàngoro bi dañ ko askanalee guerre, mbas mi dañ ko askanalee guerre. Guerre, ñëpp a d'accord ni si ni affaire bi guerre la. Su dee guerre tamit, guerre biologique lay doon. Parce que léegi àddina bi dañ war a préparer aussi guerre su amatee, parce que nit ñi léegi muus nañu muus bi nga xamante ni ay guerre xeex ak ay guerre fetal yooyu amatul.
Mais guerre
Guerre bopp ak guerre biologique moom mooy am. Donc mbas mi effectivement guerre la. Ku nekk da nga war jéem a seet nooy def ba xeex ka. Su dee guerre tamit, guerre mondiale lay doon. Parce que àddina bi yëpp a jug, ñëpp la mobiliser. Lépp a taxaw. Parce que secteur économique yëpp a nekk à genoux. Football bii nga xamante ni moom moo doon drainer le plus de monde, actuellement kenn mënatul dem, dafa nekk à genoux. Alors guerre nag, li koy kii, li nga koy repousser mooy stratégie. Il faut tamit nga développer ay stratégie. Que muy côté Sénégal, que muy côté Mauritanie, que partout en Afrique. En tout cas, même tegtal yi nga xamante ni ñi ñu joxe nañ ko pour l'instant, parce que actuellement Am noo ngi wax ni am na ay vaccin yi nga xamante ni génn na. Ñun au niveau de l'Afrique jotaguñ si. Européens yi commencé nañ ko di vacciner. Te vaccin yi aussi gëwuma ni dana doy doy boobu nga xamante ni su ñëwee fii ñëpp danañ mën matale.
Addina bi yëpp ay vacciné wu.
Addina bi, waaw. Loolu gëwuma ko parce que noo ngi wax ni mois de mars incha Allah dana ñëw fii si au niveau de l'Afrique. Waaye xëy na peut-être que du ñëpp a ko mën a matale. Donc virus bi sooy natt pour ñu seet kañ lañ koy mën xeex définitivement, da ngay xam ni jugee gu fi actuellement.
Jugee gu fi.
Non seulement jugee gu fi, mais ñi nga laboratoire yi nga xamante ni tey jii génnee nañu vaccin bi, ñoom tey découvrir nañu bi ñu génnee vaccin bi, virus bi dafa changé, am beneen variante bi nga xamante ni moom la indi. Donc kii xeex bi moom problème bu mag la.
Doy na waar.
Xeex bi moom problème bu mag la.
Ay étape la.
Ay étape la rek. Mais daal jusque là xëy na comme li ñu la waxoon léegi, xeex ka mooy moytu.
Moytu.
Feggu. Fagaru. Lii tegtal yi nga xamante ni joxe nañ ko, nu jàpp si. En attendant ba ñuy gis leneen.
Mais réew mi ci xeexam, ci xeex bi. Xeex bi fa naka nga koy natte? Doy na la ci réew mi? Ministère de la santé.
Xam nga tamit nit ku nekk sa moyen rek ngay demee. Nit ku nekk sa moyen ngay demee. Ministère de la santé, ñoom ñoo ngi def vraiment seen kéemtalaay kattan. Parce que bi mbas mi commencé ba léegi, noppalewuñu. Ñun dañuy suivre information tous les jours. Parce que mbir mi ñëpp la interpellé. Soo yeewoo suba, def naa ni père de famille bu nekk, nit ku nekk li ngay jëkk def mooy xëcc sa téléphone wala nga xool journal ba xool ñaata cas moo am. Si cas yooyu ngay xool ni ñaata moom moo am. Si ngay jéem a xool ni yow tamit sa doxalin naka nga koy jéem a changé.
Am na solo.
Naka ngay jéem a changé.
Am na solo.
Da ngay seet sax ñi nga xamante ni dañu amoon ay programme, amoon ay réunion, amoon ay voyage. Ba si biir société yi sax dañ leen di wax nu wàññi seen personnel.
Est-ce que
Donc au fur et à mesure ngay gis cas yi di gën a yokk,
Restriction yi di gën a
restriction yi di gën a, mesures yi di gën a serré, restriction yi tamit di gën a corsé. Ministère de la santé aussi bàyyiwul askan bi. Am na niveau bi nga xamante ni su fa virus bi tombé tollee, dafay wax gouvernement bi mu jël ay mesures. Mesures yooyu tamit ni gouvernement bi di jël am na solo, doy na nit ñi te vraiment.
Fa tabarakallahu, dégg ngeen ci kàddu le vice coordinateur de l'APR à Nouakchott, ñuy doomaanu réew mi aussi, di nuyu mbokki Sénégal yu ñuy seetaan yëpp, ndaxte boo ne wax nga fi Afrique léegi, benn bopp, benn continent africain. Boo demee Sénégal tey, li ñuy dundee fii la ñuy dundee foofu. Waaw, waaye di leen masawu coono ñoom tamit, fa tabarakallahu, parce que mbas mi tar na fa lool. Ah, di leen masawu coono, réewu Sénégal, réewu Mali ak réew yi ñu wër, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Am na solo. Cheikh bi, ndax doomaanu beneen réew bu nekk ci réew mi dafay toog rek bank loxoom ni nekkul ci réew mi, lan mooy war a nekk priorité am? Kooku nga xam ni mi ngi ci beneen réew, mel ni ressortissant sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fi, lan nga leen di digal di ay aju ndaw?
Waaw, dëgg la, loolu nga wax am na solo lool, muy ressortissant sénégalais bi wala africain bi de manière générale. Mooy bu jógee ci beneen dëkk dem ci beneen dëkk. Jàpp naa ne pour man nam war a nekk dëkkam rek, noonu la war a nekk ci beneen dëkkam, ci beneen réew aussi. Parce que ñun, comme ni ñu koy waxee rek, libre circulation bi moo ñu mën a may, moo ñu may fu ne ñu mën fa dem.
Kontaan ngeen ci?
Kontaan nañ ci trop, macha Allah.
Seen nekkin ci réew mi.
Suñu nekkin ci réew mi tamit kontaan nañ ci. Comme moo tax gisuñu ne ñun dañu nekk Sénégal, ñun dañu jàpp ne ñu ngi suñu biir réew. Waaw, parce que tamit moo tax moo koy waxaat tamit di wax rek, amul dara loo xam ne dañ ko war a mën a def, lépp lu jëm ci lu ñu war a doon def Sénégal, moo xam bu dee lu mu mënti doon, war nañ koo mën a def fii. Bu fekkee ne sensibiliser, war nañoo mën a nekk ay ndaw, nekk ay ndawi africain, moo xam pourquoi pas malien wala guinéen wala burkinabé, ñëpp sensibiliser ne xam ne lii mi ngi fi, ñu waxtaan si ak ñun. Ndax it af chef d'État yi xam ngeen ne ñoom amuñu, ñu ngi waxtaan, ñu ngi déggoo, lépp lu ñuy dugg dañuy ànd waxtaan ci. Léegi nag booloo boobu tamit dafa war a nekk. Deuxièmement bi mooy man gisuma ne sénégalais bi bu ñëwee fii dafa war a xool rek man sénégalais la, donc voilà, du ma impliqué wu ci affaire, du ma warul def loolu. Waaw, dafa war a ñëw, donc adapté wu ci réew mi, xool li waa réew mi di def mu koy def.
Mu koy def.
Xool li nga xam ne tamit bu ko xam ne bu ko defee bu apporter réew mi dara mu def ko. Jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy rôle En personne.
Am na solo. Am na solo trop.
Voilà.
Dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Bokk ci dëkk bi.
Waaw.
Taxaw fi taxawaayu ki bokk ci dëkk bi.
Dëkk bi, waaw.
Jëflante ak ñi nekk ci dëkk bi, li nga war jëflante ak ñoom.
Dëgg la.
Fa tabaarakallah.
Parce que li pour bañ laa dog mooy li nga war a mooy bokk ci dëkk bi, dañu bokk ci dëkk bi ndax ñun li ñu am fii lañ koy amee, te ñu ngi koy jëflanteel waa réew mi.
Waaw, loolu moo Seeni njaboot a ngi fi.
So kon jàpp naa ne waruñu ne bara xool rek man daal donc étranger la wala yooyu, maanaam dañu war a di impliqué wu ci lu bëree bëri bëri.
Jërëjëf.
Moo xam nag surtout loo xam ne dafay jëm ci loo xam ne ñun ñëpp la boole.
Jërëjëf.
Jàpp naa ne loolu dafay am solo, moo tax ñun Dañoo war a jàppale ministère de la santé comme ni ko Pape Abdou waxee sànq. Ministre de la santé mi ngi def li mu mën dëgg lépp lépp. Parce que information yi ñuy soxla yëpp mu ñu koy jox. Chaque jour di jug di nelawatuñu, macha Allah, xam nga. Loolu tamit dafa nekk liggéey boo xam dañ leen ci war a encourager. Di leen ci ñaanal aussi. Parce que li ñuy def lépp, ñun lañ koy defal.
Incha Allah.
Ñun askan bi lañ koy defal. Kon vraiment dañ leen di sant di leen gërëm vraiment, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ma bàyyi la kàddu gi ba ci kanam.
Bravo au ministère de la Santé et à son ministre, à tout le personnel sanitaire de la santé, vraiment ci réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee ñu jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci xarala gi, Maymuna Idumu di ci réalisation, di ko bége Mariam Mint Mohamed Khouna, Cheikh Habib ak Ahmed Taleb Ahmed Val, waaye fàttewuma Mohamed Trah, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki Nodal ak ci wàllu diffusion à la télévision de Mauritanie, di leen remercier bu baax ci xeexu mbas mi, waaye itam ci yaatal gi. Gis ngeen léegi bu ñu egsee, ñu am ay techniciens, caméraman yu xarañ fa tabarakallahu, di leen dégg bu baax a baax, jox leen cër. Mbokk mi coordinateur APR, waaw, ñoo ngi toog ci réew mi fas yéene jukki, naka ngeen fi toogee?
Waaw sëñ Ibrahima, xam naa nag may rek ma defal la tuuti historique bi rek. Tuuti rek, xam naa tënk lay doon. Pour nga xam mbir mi suñu toogaay nan la demee, parce que ñun ñoo ngi créé parti bi fii en 2009.
2009.
2009 la ko dañ ko créé fii, mu nekk DSE APR Mauritanie. Ñi ko créé woon nag, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, parce que tey jii taxawal nañu kuréel bi nga xamante ni ba ñun ñi 11 ans wala 12 ans après, ñu taxaw si di ko wéyal. Muy dem. Voilà, buñ ko créé, ñu dem ba di si dox ay jéego yu rafet. Man maa ngi tàbbi si parti bi defe naa en 2016. Ba ma ñëwee si laa fekk sama rakk ji Bassirou Diop ak ñeneen ak ñeneen. Man ak samay morom. Ñu ñëw si parti bi en 2016, continuer ak ñoom liggéey bi. Président de la République def naa si référendum yu 2016 yi. Dafa am ay ponk yu mu taxawaloon.
Yu mu taxawal.
Bokk na si benn si ponk yooyu. Mu ni léegi diaspora sénégalaise dafay am député. Alors ñun nag ba noo demee élection en 2017, Yàlla def suñu diwaan fii ñu gañe ko. Coordinateur fii si réew mi ñu gañe ko. Afrique du Nord sax laay wax. Alors Yàlla def coordinateur bi fi nekkoon, mu nekk automatiquement moom mu dem nekk député de l'Afrique du Nord, moom mooy honorable député Mor Kane Ndiaye. Bi président ñëwee en février 2020, ki toppoon si coordinateur bi dañu koy wax Pape Gueye Mendir, mu toftal ko mu nekk coordinateur général bu DSE. Moom tamit mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, xam nga wolof dafay wax ni ku yokkul yow yaa wàññi. Waaye nag moom wàññiwu si dara. Dafa ñëw vraiment nekk ku bëgg liggéey, ku engagé, ku xam luñ ko jox, aussi ku ko mën a développer tamit. Vraiment defe naa bu mu jëkkee ñëw, lu mu jëkk a woote moom mooy yaatal, dajale, waxtaan ak juboo.
Jërëjëf.
Acte bu mu njëkk a posé mooy dafa def assise nationale. Non, assise plutôt, c'est-à-dire mooy pencum wax sa xalaat. Woo militant yëpp, ñu demoon ñi, ñu geddoon ñi, ñu nekk si biir parti bi, woo leen si waxtaan. Ñoom tamit ba ñu ñëwee, ku nekk wax sa xalaat si ni nga bëgg parti bi taxawee. Conclusion assise yooyu, parce que assise yi mi ngi amoon en décembre 2019. Conclusion assise yooyu moom la ñuy wéyee tey jii.
Jërëjëf.
Parce que ku nekk si waxoon sa xalaat.
Plan d'action.
Plan d'action la. Donc ku nekk moom moo si waxoon sa xalaat. Donc tey di amuñu benn jafe-jafe si parti bi. Pour wax la rek ni la jafe-jafe yi nga xamante ni doonoon ko am avant yëpp, nit ñi xalaat nañ ko ba nga xamante ni tey jii suñ ko gisee dañ koy Saafara nañ ko.
Saafara ngeen ko.
Ba léegi sax Yàlla jàppale nu nag si yaatal boobu tamit, ñuy ubbi ay section si Mauritanie yëpp. Ba léegi tey jii ñoo ngi wax APR Nouadhibou, ñoo ngi wax APR Seliba bi.
Sant Yàlla, Sant Yàlla.
Yàlla. Ñoo ngi wax ay APR Rosso. Yooyu yëpp noo ngi koy wax. Yooyu yëpp nag nu bokk kuréel, bokk ndey, bokk baay. Papa Gueye aussi ànd si ay góor ak ay jigéen yu am jom, am fulla, am fayda, xam lu nu bëgg aussi. Vraiment di ko jàppale si biir liggéey bi. Yàlla nag jàppale nu vraiment ñuy dox ba tey jii. Yàlla defal nañu sutura. Am nañu sunu siège, muy benn kër bu nu jël fële Sabxa, defaraat ko nag, équipé waat ko. Ba macha Allah tey mën nañ fa recevoir sunu ay gan. Waaye nag Këru liggéeyukaay la. Infrastructure la. Ba am na programme bi nga xamante ni actuellement moom la àndal.
Fa tabarakallahu. Dégg ngeen mbokk yi, APR ci réew mi am na solo lool, seen lëkkaloo ak réew mi. Dañuy am mbégte bu fekkee ni ku toll na yow di responsable, ànd ak ki nga xam ni mooy sama rakk la, ku baax la, bokk ci kër gu baax, Pape Gueye Mandir. Di nuyu Maas, di nuyu xale yëpp, Ndey Daado itam, waa kër googu ñu ngi leen di jaajëfal, waa Kësaar yëpp, waa Daar Naim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam ni mbokkoo ak jàmmoo rek moo war ci doomu aadama yi. Waaye ñu ngi am mbégte ginnaaw bi nga waxee ni seen nekkin ci réewu Mauritanie, fa tabaarakallaahu, am na solo lool. Am na ay jéego yu am solo yoo xam ne yéen a ngi ko fiy def, dinañ ci ñëw léegi incha allahu rabbi. Bassirou COJER nekk ci biir kuréelu APR, yore wàllu ndaw yi, naka ngeen taxawee ak seen gis-gis ci lim, fu ngeen nu ngeen toll ci lim ak seen gis-gis ci réew mi, voilà.
Waaw, dëgg la, jërëjëf, li nga wax am na solo trop. Xam naa dañoo di ñëw ci kii bi, damay nuyu bu baax tamit sunu coordonnateur Papa Gueye Mandir, comme ni nga ko waxee, di nuyu tamit l'honorable député Mor Kane Ndiaye, nga xam ne moom mooy député Afrique du Nord. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit waa parti bi yëpp, mag yi parti bi, góor ñi ak jigéen ñëpp, di leen nuyu, di nuyu ndaw ñi. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey. Li nga wax dafa am solo, muy parti bi. Xam nga bu ñu nee parti rek, maanaam il faut ñu wax ay góor, di wax ay jigéen, di wax ay ndaw. Ñun nag am loo xam ne dañu ko dénk ci parti bi, muy bànkaasu ndaw ñi. Bànkaasu ndaw yi dañ koy wax ne Convergence des jeunes républicains.
Portefeuille bu am solo
COJER, muy portefeuille bu am solo. Président tamit fonk ko lool. Maanaam jox ko gëdd ba nga xam ne da ko jël jiital koo xam ne mooy coordonnateur bi, muy coordonnateur national di Moussa Sow. Di ci liggéey liggéey bu am solo nag. Jàpp nañ ne bu ñu doon xayma li ñu am ci ay jeunes ak yooyu, mënuñu ko xayma wala dara, parce que macha Allah.
Ndax bare na.
Bëri nañ. Liñ ci xayma rek mooy ay jeunes lañ yoo xam ne vraiment ñu engagé lañ. Ñu bëgg li ñuy def lañ. Vraiment di jóg di góorgóorlu ngir lépp loo xam ne mag ñi ñu ngi koy def rek, ñu topp seen ginnaaw. Ndax xam nga mag dafa am solo ci mbir. Te mag bi li muy wane rek, loolu la xale bi di toqantalu. Te vraiment dañ fi am ay mag yoo xam ne vraiment dañu gëm li ñuy def. Gëm président de la République. Tax gëm ba président de la République nag moo ñu dañ ko daf ñu ko lebal. En fait boo xoolee bu dee day def diaspora bi 15e région. Ba Yàlla dogal ñu am député boo xam ne moom mu bokk na ci bokk Mauritanie wala moo gagné woon député diaspora bi zone nord bi. Vraiment ñu liggéey ci liggéey bu am solo. Te loolu tamit li mu ci jublu, du question dara. Président de la République xam na ne réew mu nekk am na ko fu fa représenté pour muy xool wàllu askan bi. Jàpp naa ne lu am solo la, waaye daf ne loolu doyul, naa boolewaat ñeneen ñoo xam ne dañuy gën a renforcer waat pour que seeni jafe-jafe ñu koy yóbbale Assemblée nationale pour ñu koy mën a wax. Loolu vraiment tamit liggéey bu am solo la boo xam ne mi ngi ko ci def. Ah, mënuñu tamit di ko ci sant, di ko ci gërëm. Ah, di ko ñaaxaat tamit, comme ni ñu koy waxee, fu ñu féete. Muy ndaw ñi nga xam ne vraiment ak fu ñu mën a nekk, surtout ndaw yi nekk ci diaspora bi di def politique. Na leen gestu, waxtaan ak ñoom, di leen nemmeeku bu baax a baax. Loolu jàpp naa ne bokk na ci loo xam ne dañ ko jëkki. Bu dul loolu nag, vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax li mu war lépp pour man mi ngi koy def.
Mi ngi koy def.
Mi ngi góorgóorlu. Yéene bu mu am tamit, lu mu wax tamit yéene na ko def aussi. Xam nga souvent dinañ ne nangam kii yéene wax na lii wax, waaye président buy wax wala buy yéene, buy wax rek yéene na ko. En fait ñun nag population yi, ñi nga xam ne dañu bokk ci parti bi, surtout nekk ay ndaw wala ñu ay Sénégalais yu fi nekk, ñun ñoo war a mën a jàppale suñu président ci loolu, ci li muy woote. Woote bi du lenn lu dul Sénégal am jàmm, Sénégal économique bi mën a fa mu tolloon tollaat fa. Kenn ku nekk tamit am boo xëyee am ci loo jàpp. Jàpp naa loolu muy li ëpp solo. Jàpp naa loolu daal moo fi teg di wax nag tamit vraiment ci parti bi fii ñu nekk. Comme ni ko Pape ab bëgguma ci revenir aat muy nekk ñaari wax. Mais li ñu mën a wax mooy vraiment ñi fi jaar, comme ni mu ko waxee rek, liggéey nañ liggéey bu am solo. Waaye lépp loo gis tamit continuité la. Mooy tey un lañ nekk, waaye suba la ñu bëgg a nekk deux ba nekk cinq. Je pense que loolu moo waral loolu, comme ni bi ñu ko fi tegee ba léegi tamit, macha Allah, muy liggéey liggéey bu am solo. Am taxawaay tamit bu am solo. Am esprit tamit yaatal.
Yaatal.
Mooy fexe ba ñëpp ñi nga xam ne ay doomu sénégalais lañ, ñu war a mën a bokk ci benn buum, di yëkkateendoo, di tegandoo. Jàpp naa loolu parce que boo xoolee DSE mooy délégation des Sénégalais de la diaspora. Kon donc ñun ab délégation la boo xam ne dañu fay ñëw pour ci wàllu politique fexe ba ñëpp ñi nga xam ne ay doomu sénégalais lañ, ñu mën a ñëw ànd bokk ak ñun ndey, bokk ak ñun baay, ba li nga xam ne président daf ko teg ci suñu loxo, ñu mën a atteindre objectif boobu. Jàpp naa ne mi ngi ciy liggéey léegi bu am solo.
Jërëjëf.
Di ko ci ñaanal aussi jàmm. Ndax it nit ki foog nga am benn esprit yaatal. Waaw, ñu xam ne tamit kenn ku nekk tamit li ngay woote mooy jàmm, li ngay woote mooy fexe ba ñun ñëpp ñu ànd. Jàpp naa ne loola te wax dëgg fa Yàlla ndaw ñi tamit bu ñu koy wax tamit jox nañu cër bu mat sëkk.
Jërëjëf.
Ndax it li ñu am nii, moom moo tax. Xam nga ndaw li mu bëgg mooy ku ko jox Gëdd.
Gëdd.
Ku ko considéré. Ku ko bàyyi muy wax xalaatam.
Ñooy doole réew yi.
Ndax booy xool Afrique de manière générale, ndaw ñi ñoo koy mujje.
Jërëjëf.
Waaw, kon nag jàpp naa ne ku jiite mbooloo, ñu ci may lancé wala appel, képp koo xam ne da nga jiite mbooloo, ngay fexe di jox xale yi seen kàddu ñuy wax. Booy def dara tamit di leen ci impliqué. Moom nag vraiment loolu la def, moo tax it macha Allah dañ koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf.
Di ko wax rek ne ko vraiment ñu ngi ànd ak moom liggéey bi, di ko jàppale. Ndax it fu ñu jëmit ndigalam la ñuy demee, ci moom la ñuy wax, ndax mooy suñu kilifa ci politique bi. Président de la République moo taxaw comme ni ko waxee officiellement ne kii laa bëgg a jiital ci wàllu politique. Waaw, kii laa jiital ci wàllu politique. Képp ku may jàppale tamit toppal ci ginnaawam.
Jërëjëf.
En fait loolu mooy li nga xam ne moom.
Fa tabarakallah.
Sant di ko ci gërëm.
Dinañ dellu si ci yow ci immigration clandestine. Lan moo tax xale yi di jóge fii di dem ci réewu Afrique, ndaw yi rek? Di góor di jigéen. Fa tabarakallah, dinañ dellu si waat.
Incha Allah.
Dinañ dellu si waat léegi ci yow. Monsieur le coordinateur, toogu leen rek, intra la ñuy wax wala extra, biir biir wala biti. Nit ki bu waxee biiram ba pare, am na droit tàllal nag ay jëfam mu jëm ci askan wi, donte ne réew mi fi ngeen nekk. Ngeen def ay jéego ci wàllu plan d'action. Am na ci bu ngeen génne ñu wax Covid 19, kenn bankul loxoom. Boo nekkee kuréel wala nga nekk une sensibilité, mbindeef moo xam ni da nga boot yeneen nit sa gannaaw, cër la. Ngeen jóge ci benn mbir bu am solo, seen yaram dafa daw, ngeen nekk ci réew mi, yërëm nit ñi ci mbas mi, waaye itam bëgg a jàppale gouvernement mauritanien ci liggéey bi ci xeexum Covid 19. Ana lan moo ko waral?
Waaw, xam nga sànq wax naa la fi ni lii dafa engagé àddina bi yëpp. Ñëpp ñoom si war mobiliser wu. Def naa ni Covid bi bu mu njëkkee ñëw ba ñëpp jël si conscience, ñun lu ñu njëkk def mooy taxawal benn kuréel pour jéem a dimbale askan bi. Parce que askan bi yaakaar na ni quand même dañu mot a dimbale, parce que xam nga soo nekkee si situation comme mbas, ñu wax léegi dañ lay war confiné, da nga war toog sa kër, waratoo di liggéey, da nga war serrer les ceintures. Temps bi nga amoon pour liggéey ko amatoo ko. Et sa liggéey sax am na ñi nga xamante ni daanaka seen liggéey amoon na jafe-jafe ba perte na ko. Donc il fallait que tout le monde jóg, jéem di jàppalante. Parce que mu ñu tuddee que système d'assistance et de solidarité. Parce que kooku monde bi yëpp la engagé woon. Ñun aussi, ñu yaakaar ne am nañ si part. Moo taxoon ñun tamit ñu jóg def noonu.
Te xam nga ci lu ci wolof wax, sas la ci wax. Xam nga boo nee sas, nit ki ñu sas la. Mooy système boobu ngay wax nii.
Mobilisation la woon.
Assistance et
assistance. Léegi ñun aussi, je pense que dans un premier temps, comprendre nañ ni ndimbal jot na bu war jóge si ñi nga xamante ne xëy na peut-être que Yàlla mënee na leen gan pour ñu jéem ko def. Def naa foofu aussi ñun tamit des na si woon gannaaw. Parce que au niveau de l'APR aussi, am na jéego yu rafet yi nga xamante ni bi mbas mi amee, def nañ ko. Jóg dimbale.
Bu ci mel ni ban?
Bu si mel di defe naa jugoon nañu bas dimbale. Waaw.
Ci koor gi ngeen njëkk a jóg.
Si koor gi nañu jëkk jóg defe.
Waaw, Bas.
Ma ne ko ci koor gi lañ xam nga foofa moom mooy li ma doon wax sànq rek. Yaakaar naa ne Ci plan d'action yi la bokk.
loolu plan d'action yi la bokk. Nekk ci réew mi moom.
Mooy bokk ci réew mi, bi ñu xoolee dañuy xam ne koor gi ñëw na, booba la première vague bi ñëw. Ñu def ay ndimbal yu am solo, def ay dogu, ndax bu balaa loolu tamit dañ daan def ay marmite de cœur. Jàpp naa def nañ ko lu mat 3 ans yoo xam ne mooy togg ba mu jekk nga woo bàyyi ba ngoon jot.
mooy Kaw diiru xol.
Waaw, kadiru xol lañ wax marmite de cœur. Donc def nañ ko fi lu mat ay yoon yoon, dañuy togg ay ndogu. Donc bu ngoon jotee, ñu woo ñëpp ñu ñëw ndogu. Mais comme Covid bi ak dajaloo bi mënul am, ñu def ko beneen format. Donc au lieu que li ñu daan def que ñu def ay tàndarma, ay suukar, ay meew, ay affaire, donc wër nit ñi jox leen ko. Jàpp naa ne boobu moom lañ def ci koor gi passé. Ndax it dafay am solo muy solidarité. Te bu ñu nee politique rek dañuy wax social. Politique de développement, politique environnement. Kon jàpp naa ne loolu lépp dafay ñëwaat ci li ñu doon wax sànq rek, muy li nga xam ne ñun fi lañu nekk yàgg def action yooyu. Bien vrai que ne li waral coow li mooy bu mujj bi. Waaye lu jiitu lool, gars yi dañu doon def ay action, malheureusement gars yi dañ, parce que mooy li ma doon wax rek.
Effectivement, parce que Parce que xam nga yàgg nañu def ay actions yi nga xamante ni xëy na peut-être que siiwul wala jël yenn envergure yi, jël yenn ampleur yi.
action humanitaire.
Mais dañ ko doon def xëy na naturellement. Jàpp ni xëy na war nañ ko def diggante mbokk ak mbokk. Dimbali nit, assistance ak sécurité, solidarité, tout ça.
Alors comme ni mu ko waxee, ñun koor gu nekk dañ daan def marmite du cœur. Mais bii nag, comme que dafa tombé loo nag mbas mi, nga xamante ni dañu tere woon dajale, dañu tere woon mbooloo. Ñun nag dañuy utiliser beneen format, jéem ko defee noonu. Su leen defoon ay kit alimentaire, Ay kit alimentaire.
Kit alimentaire. Dund gi.
Ay dund, joxe ko, distribuer ko sunu militants yi, delloowaat leen ko. Parce que ñoom, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais coordinateur, est-ce que nekku leen di dimbali seeni militants yi rek?
Waaw, non.
Ah, parce que ndimbal bu orienté la wala ndimbalu?
Justement, ñun dañu taxawoon ni du militants yi rek. Du militants yi rek ñu ngi dimbali.
Askan bi yëpp.
Askan bi yëpp. Ba fu nu suñu doole toll, askan bi yëpp nañuy dimbale. Parce que xëy na peut-être que tey maa ngi fi toogee casquette vice coordinateur. Waaye nag si wàllum communauté bi am naa beneen casquette. Am naa beneen casquette. Xëy na invité wun ma invité boobu.
Déet, wax ko.
Muy secrétaire général FACSEM, maanaam kuréel bi ëmb sénégalais yi nekk fii yëpp au niveau de la Mauritanie. Man maay seen secrétaire général.
Nekkin bu rafet.
Xam naa doon naa rafetlu loolu tamit. Am nañu président Assane Gueye. Soo amee jot mën nga ko invité.
Incha Allah.
Parce que am na benn jéego bu rafet bi nga xamante ni dox nañ ko si Covid 19 bi. Kooku moom beneen côté la. Mais si côté wàllum waaw.
Ndey di Cheikh, Ndey di Cheikh, Assane mi ngi seetaan.
Waaw, mais si wàllu politique aussi.
TV moom.
Si wàllu politique, ñun defe naa am na jéego ñun ñoo jëkk jug dox si jéego bu am solo. Te yemale wuñ ko rek suñu militants yi. Dañ ko tas si ñëpp.
Tas.
Te si ñàkk yemale si militant boobu yooyu ma lay wax noonu. Ñun tey jii suñuy def action, duñu xàmmee militant ak ku dul militant. Parce que actuellement nii, nekk ñu si période de campagne électorale. Nekk ñu si période politique dëgg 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 dëgg. Ñun suñu jógee def action, duñu xàmmee kenn. Ñëpp nañuy boole maasale.
Am na solo.
Ba suñu siège bii nga xamante ni tey jii ubbi nañ ko, ñëpp nañ ko ubbil. Ubbil nañ ko waa APR rek. Képp kuy Sénégal.
Te ci banlieue ngeen ko ubbi.
Te si banlieue nañ ko ubbi.
Rafet na trop.
Ba pare dañu taxaw ni képp kuy sénégalais, nga am programme bi nga xamante ni bëgg nga ko def, mën nga ñëw nga waxtaan ak ñun si ay conditions yu woyof. Ñu jox la ko, nga utiliser ko, soo paree nga delluwaat ñu ko. Donc noonu lañ nekkee ak ñoom ni. Mbas moomu aussi ñuy profité rek di remercier aussi son excellence le président Macky Sall. Dugal na fi tamit ay koppar pour dimbale askan bi.
Mbas mi wallaay.
Dugal na fi lu toll quand même 1 milliard. Li ko manqué mu nekk 1 milliard 2 millions la. Foofu aussi Yàlla baaxee na ma, bokkoon naa si commission bu nekkoon si ambassade, doon redistribuer quand même fonds force Covid 19 yi. Xam naa ne am na liggéey bu am solo bi nga xamante ne aussi président de la République à travers l'ambassade def nañ ko si.
Fa tabarakallahu, monsieur le co-coordinateur, vice-coordinateur.
Vice-coordinateur.
Taalibe bu nekk benn pile ci wàllu Covid 19 mu ànd ak ay dund, naka ngeen def ba xalaat loolu ak lu ngeen ci jublu?
Waaw, jërëjëf, loolu am na solo trop vraiment. Mooy li nga xam ne moom la ñu initié woon barki Demba Ndiaye, muy un talibé en pile. Li ko waral tamit mooy ñun ay doomu aadama lañ. Xam ngeen ne jamono ji ñu nekk sedd bi metti na lool. Te taalibe yi ñu ngi ci mbedd mi. Bu ñu xëy fajar day xaw a sedd. Ñu remarqué. Donc idée bi tamit dañuy am suñu benn frère la jógee, suñu camarade bu nekk Nouadhibou, muy Moussa El Diablo, ñu ngi koy nuyu de passage.
Sama cousin la.
Voilà, Kon ñu ngi koy di nuyu waa Nouadhibou yëpp.
Moussa. Maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax a baax. El Diablo.
Vraiment moom moo njëkk a xalaat bi. Donc proposé ñu ko, comme ñu ne ay ndaw lañ. Waaw, ñu proposé ko tamit mag ñi. Mooy lu ñëw it day jaar am fu mu jaar, ñu xool waxtaan ci ba war naa mën a nekk. Defar ko ba mu rafet. Ñu jébbal ko kilifa gi. Kilifa gi accepté ne lii war nañ ko mën a doxal. Ndax it lépp lu ñuy def itam day est-ce que méngoo na ak waa réew mi, est-ce que méngoo na ak, est-ce que sart réew mi, est-ce que nangam nangam. Mais jàpp nañ ne solidarité moom jafe amul benn problème. Donc ñu xalaat ko, togg ko ba mu ñor. Si forme tamit cotisation lañ ko defee.
Cotisation.
Waaw, muy militant bu nekk, dañ ne la woon militant bu nekk rek.
Militant yi wala responsable?
Donc rek militant yi rek la ñu de manière générale.
Militant bu nekk.
Ak képp koo xam ne sénégalais nga, te lii ban cee def sa ñaq nga def ko ci. Ndax li may mën a wax mooy am na ñoo xam ne sax duñu ay bokkuñu ci parti bi, waaye dañoo indi seen contribution. Vraiment ñoo xam ne xam naa leen, mooy li nga xam ne mooy lu baax. Bu jógee, duñu xool fii lañ, fii la kii fii la bokk wala kii faa la bokk. Mais li leen ci amal solo mooy geste bi. Mooy geste bi lu rafet la, mooy social. En fait bi ñu ko def tey tamit, wax dëgg Yàlla, ñu bëree bëri woy fii ñu ci. Waaw, ñu ciy gërëm bu baax, bu ñu limee dañuy jum, waaye ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, dañ ciy gërëm Pape Abdou, Pape Gueye, Mandir Gueye.
Mandir,
Di ci gërëm tamit Pape Abdou bi toog. Ndax bokk na ci ñi ngeen ni ngeen di dem leen, su ngeen demee ñu ngi seen ginnaaw. Bi ñu koy def amuñu benn fond. Ndax vraiment tamit parti bi, comme ni ñu koy waxee, ñun dañu bokk parti au pouvoir, waaye comme ni ko nit ñi xalaatee demeewul noonu. Mooy jàpp nañ ne boo nekkee parti au pouvoir rek lépp day ñëw nangam, mais ñun dañuy def ci Fonds cotisé.
Ah, mais nag koppar yi.
Cotisation, comme niñ koy waxee. Donc kenn ku nekk indi fukkam, ki indi ñaar fukkam, ki mën a jënd dem jënd pile bu bees, dem jënd pile bu bees, ki mën a jënd ndax ñu def action. Am ay kii yu ci des tamit, bañ bu ñu koy xool, bu ñu koy calculer, daanaka day toll ci valeur 250 000 ouguiya wala 300 000 ouguiya. Loolu lañ am, ñu jëf ko ay affaire. Loolu tamit vraiment dañ ciy sant ñëpp. Maanaam comme ni ñu koy waxee, mooy idée bi ñu am ñun ay politiciens lañ parfois. Casquette politique dañ koy am, mais parfois tamit dañu am yeneen casquette, comme ni ko Pape ab kii waxee. Am na yeneen kuréel yu ñu bokk yoo xam ne lépp tamit li ko tax a jóg muy sénégalais yi. Donc nag jamono ji, comme ni ñu koy waxee léegi, moom am na ñoom bu ñu la gisee dañu naan politicien nga rek, d'accord, mais am na yeneen casquette yoo xam ne am nañ ko ci taxawaay ci réew mi, te jàpp naa ne loolu tamit am solo. Maanaam daal loolu moom ci lañ def ba agsi fii. Beneen bi may waxaat tamit mooy muy lu am solo boo xam ne bi ñu ko defee ba pare, muy un talibé en pile. Li ci ab li ci teguwaat mooy li nga xam ne day tax sëriñu daara bi ak yooyu ak ay xéewal ak yu demee noonu, ay ceeb ak ay diwlin, ñu boole waale ko ci. Waaye daal jàpp nañ ne première édition la. Waaye ñaan nañ Yàlla def ko ay édition yu bëree bëree bëri.
Ci Covid bi.
Te ci Covid bi. Te jàpp nañ tamit dinañ defaat yeneen incha Allah bu ci ànd Yàlla àndee, ndax xam ngeen ne dëkk bi wala àdduna bi metti na. Te ñu bëree bëree bëri soxla nañu ndimbal. Loolu nag dafay am solo tamit ma ci lancé benn appel boo xam ne képp koo xam ne jeune nga, képp koo xam ne tamit da ngay bonne volontaire, nga jàpp ci loolu. Ñun moom, comme ni ñu ko waxee woon rek, vraiment ñu ngi ciy taxaw, te loolu jàpp nañ ne ab kii lay doon boo xam ne képp ku ci def sa dañ koy def jox ko taalibe yi, jox ko tamit sëriñu daara yi, incha Allahu rabbi. Di ci wax rek vraiment tamit di ci sant bu baax a baax ñi nga xam ne participé na ci, doomu sénégalais yi nekk ci réew mi ak sax li ci gën a doyati wax, am na ay Mauritaniens yoo xam ne dañuy ñëw participer ci.
Population bi ñëpp ñëpp.
Comme ni ma koy waxee, di ci gërëm tamit.
Waaye nag ndaw yi di fàq di dem.
Waaw.
Daw na yaram.
Kooku dinañ ci ñëw, kooku dinañ ci ñëw.
Daw na yaram.
Jàpp naa ne loolu li ko waral mooy ni ñu koy waxee, muy pauvreté, c'est la pauvreté.
Pauvreté, ndóol.
Mooy ndóol. Te jàpp nañ ne nag war nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a
baax. Waaw, mais ndóol nag, xam nga mbir yi buur bi Yàlla leen yor ah.
Waaw.
Moom buur bi Yàlla moom faaw da nga koy wóolu.
Waaw.
Ah, di jubal, di ko ñaan mu lay may.
Waaw.
Ah, loolu moom ak sabablu. D'accord.
Comme ni nga ko waxee.
Mais ndóol bu la yóbbu tugal ngay daw moom.
mooy Loolu laa expliqué, maanaam xale yi ay jeunes lañ. Kenn encouragé wul clandestin, maanaam dem ci réewu jàmbur ci anam yu teguwul. Loolu la ñuy wax clandestin. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg a dem ci réew, am nga sa visa, am nga yoon bu baax boo mën a dem, pour man kenn aayewu ko. Mais li am solo mooy li xaw a doy waar mooy jël gaal gi di dem. Jàpp naa ne loolu du ma ko conseillé kenn.
Kenn.
Te du ma wax tamit benn ndaw di ko def.
Waaw.
Ndax li Olof Njaay di wax ne bëy li mu doon dunde ba toll fi mu toll, su gëmee Yàlla, donc mën na ko àggale. Mooy ñun ay ndaw lañ. Waaw, mënuñu ne fi ñu nekk yëpp baax na. Mënuñu tamit bu ñu demee fële lépp day baax. Mais li am solo, comme ni nga ko waxee sax, muy nañu gëm Yàlla. Te xam ne ñun dañoo war a bokk ci ñuy liggéey réew mi. Exemple bi may joxe mooy sëriñu daara bi nga xam ne dafay jàngale alxuraan. Nekk ndaw ne moom dafa jël intention ne day jàngal nit ñi alxuraan. Wala kii ne day def jàngale école. Ak lu ko ci mën a fekk, même bu dee salaire am tuuti na, waaye na ci gëm Yàlla ba xam ne bis dina ñëw Yàlla fay ko ci loolu.
Jërëjëf.
Jàpp naan taxawaay boobu la kenn ku nekk rek war a am. Ndax suñu président yi, état yi, ñi ngi def li ñu war a def. Ñi ngi def li ñu mën lépp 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 ngir ka ndaw ñi, ndax li ñuy liggéey yëpp pour kan la?
Pour ndaw yi la.
Pour ndaw yi la.
Ndaw yi, jigéen ñi.
Am na ay jumtukaay yu am solo, ay mécanismes yu am solo ñuy teg. Waaye malheureusement mun na am yenn ndaw ñi xamuñu sax nu ñuy def ba jëriñoo si. Waaw.
Jërëjëf. Ndaw yi xamuñu lu ñuy def ba jëriñ, waaye nag taxaw laajte fagaru ngir rek dem ci lu ñuy wax yokkute, muy développement. Dañ koy sas ndaw yi, sas ko mag ñi. Maa ngi nuyu mbokk yi, Zeynabou Diaby maa ngi koy ziar, soxna Leena mineur, sama xarit Soya Wat ak Babacar Naam, ñoom ñëpp ñooy kàngaam yi nga xam ne ñu ngi ci télévision de Mauritanie. Monsieur le président, le coordinateur, le vice coordinateur, simili yu néew moo ñu dese. Yan kàddu ngay sànni askan wi ci seen taxawaay ak mbokko ak li nga xam ni xeex Covid ak li war daal ci doomu aadama ci réew mu ne, yan kàddu yu mujj la?
Waaw, sëñ Ibrahima, na lay remercier waat bu baax a baax si kàddu gi ñu joxaat, di jaajëfal. Xëy na danaa wax tuuti rek si affaire immigration clandestine, parce que dafa am effet de causalité entre moom ak mbas mi. Parce que man def naa la dernière fois bi ma jaaree Sénégal, doon naa waxtaan ak ay jeunes si affaire immigration bi. Mais ñoom leen ma xamal sax, parce que jeunes yooyu souvent dañ daan jouer ay nawetaan. Dañu xamal ni bi mbas bi ñëwee, ñoom comme que nawetaan rek noonu amoon. Te léegi amatuñu nawetaan, war na leen football tuñu nawetaan, defatuñu dara. Donc occasion bu nu jëkk am rek, dañuy dem dugg si biir. Donc Par désespoir de cause. Na ñuy demee si di brader mer bi, di dem ay Espagne yooyu. Te pourtant li ñuy wuti, xamuñu sax ndax dinañ ko fa fekk wala duñ ko fa fekk.
Moom kay daw daw làqu.
Waaw, daw làqu la.
Làqu ak
Alors léegi nag, problème mu mbas mi, wax dëgg Yàlla, ñun dañuy seerewaat suñu ceinture rek.
Jërëjëf.
Gën di continuer comme que mi ngi fii ba léegi. Jugee gu fi. Ñun tamit duñu bàyyi, duñu teggi suñu loxo.
Jërëjëf.
Dañuy continuer rek tegtal yi nga xamante ni joxe nañ ko. Ñu nekk di sàmmonteeg moom.
Jërëjëf.
Incha Allah ñun tamit lépp lu si suñu warugar, que ce soit muy parti bi, que ce soit en tant que Sénégalais nekk fii si biir Mauritanie, si diwaanu Mauritanie, bokk ak Mauritanien yi, continuer di ko
Merci beaucoup. Nous remercions les deux intervenants sur la question de la Covid-19. Di leen bëgge bu baax a baax ci réew mi, jox leen cër. Ibrahima Idriss Wade ngeen àndal, di jaajëfal mbokk yi ci l'école yi, jàngalekat yi, directeur d'école yi, ndongo daara yi, ngeen dolli geste barrière yi. Am na solo trop. Bi jaayil Moustapha al Karim Seydina Muhammad, ñu ñaanal réew mi jàmm, réewu Afrique yi jàmm, di ndaw, di góor, di jigéen, fu waay mën a nekk, Yàlla na am jàmm ci réew mi ak ci réew moo mën a nekk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, am di jàmm yi, seen naa ko naataango yooyu la ñu toogaloon, ñu jëkk fi waxtaan wu am solo, dégg ngeen ko, di ay doomaanu Sénégal ñu nekk ci réew mi ci xeex mbas mi, ñu amal fi ay action yu am solo. Soxna Khadija, di la nuyu ca kër ga, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci béréb yi di Dóor waar. Ibrahima Idriss Wade, Al Mauritania te seen TV Al Mauritania, di leen bëgg bu baax a baax. Àllarba bu jot mooy jàkkaarloog yéen seen émission Pencum Askan Wi. Di leen ñaanal jàmm ci wàllu xarale gi, waaye réew mi am jàmm, Afrique am jàmm, addina bi am jàmm, Covid 19 randu mu doon loo xam ni mooy ngëneel. Kon nag mbokk yi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala alayhi wa barakatuhu si seen télévision Al Mauritania. Alhamdulillahi rabbil alamin.